من زائر.
أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الحق ما لا فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
Jërëjëf Thierno Ousmane. Ñoo ngi gërëm Thierno Alpha Ousmane Sow. Bi ñu ko noppee gis 1922 ak tey 100 at la, 1922, 2022. Anniversaire boobu rek, ku ko teewee war ngaa rafet njort. Délégation bu tedd bi nga xam ni ki ko jiitee moo di député à l'Assemblée nationale, président du conseil départemental, El Hadji Modou Mbéri Sylla, mi ci jëf ju rëy ji ci biir département bu Louga, ci 17 communes yi. Fu mu jëm, fu mu doon mu ne teraangaam ak jëfam jiitu na ko fa, ci wàllu làmp, ci wàllu ndox, ci wàllu jàkk, ci wàllu taxawu jigéen ñi, ci wàllu taxawu jeunesse bi ak ci wàllu taxawu kilifa yi diine yi. Kooku mooy El Hadji Modou Mbéri Sylla, président du conseil départemental, mi ngi di toog ci kaw.
Ñëw nag fekk fi autorité yu bëri ñu ngi ci suufu tente bi. Wax ne le président du conseil départemental, monsieur Amadou Mbéri Sylla, ñu ngi koy nuyu, mu ànd ak moom tamit son vice président Badara Samb ak délégation bi mu àndal yëpp. Di nuyu tamit le ministre conseiller, monsieur Mboup, di la sant, di la gërëm, di la bismillah sa dëkk, di ministre, le ministre Seydou Gueye tamit fii la yendu tey, ñu ngi koy nuyu, di ko sant, di ko
Muy kenn ci kër gi, muy kenn ci Thierno Ousmane, muy tim kenn koo xam ne taxawaayam ci biir réew mi, taxawaayam tim ci biir département bu Louga, ci liggéey yu am solo yoo xam ne mu ngi koy liggéeyal réew mi, ñëpp teg nañ ci seen bët, ñëpp tim seede nañ ko. Kon diñ ko jox kàddu, waaye yaakaar naa ni mu ngi ànd ak RFI Mbaye, amal na dana lim délégation bi nga xam ne.
Waaye sa diggante ak le président de la République Macky Sall, waaye sa diggante ak le président conseil départemental de Louga, honorable député Amadou Mbéri Sylla. Thierno Ousmane Silmaxa, boo ko doon ñaanal tey, li mu lay wax mooy soo ma mënee ñaanal, li ma gën a bëgg man Silmaxa mooy gis xippi xoole. Yow bi la gisee ba tey, damaa wax ni na ma tudd dara li xale yi wax. Sa diggante ak le président de la République Macky Sall, ki ne ci digg bi mooy jëmm ji taxaw. Ànd na ma ak moom Roumdé maintes fois, ay yoon yoon. Suy ñëw Roumdé, lan moo koy indi? Ndigalal président. Lan lay indi? Yóbbante président bu jëm ci yow. Dama wax ni tey si tey mi ngi ci campagne, nekk ci li nga xam ni moom la ñu dëgmal, muy élection yi nga xam ni mooy HCCT yi, ci la nekk. Soo ko gisee muy dox, doxul dara lu dul avancé tànki le président de la République. Honorable député, mi nga ànd ak une forte délégation, mi nga ànd ak le coordinateur du Benno Bokk Yaakaar, Amadou Thiam, mi ngi ci délégation. Mi nga ànd ak le représentant di madame la présidente Adjaratou Aminata Mbengue Ndiaye, ñu koy wax Thierno Diouf, mi ngi ci délégation. Mi nga ànd ak son premier vice-président conseil départemental, Alioune Badara Samb, mi ngi ci délégation. Avec une forte délégation, mi nga ànd ak Issa Sow, Assane Sow mi ngi ci délégation bi, Issa Sow mi ngi ci délégation bi. Avec une forte délégation, man nag du ma la présenter sama bopp. Da may wooye RFI, waaye tudd ma RFI.
Maa ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm sa taxawaay ci réew mi, sa taxawaay sa diggante ak président de la République. Di nuyu monsieur le préfet, di nuyu monsieur le sous-préfet, di jiital ci nuyu bi sama xarit, sama doomu ndey, sama nattaango, monsieur le maire Talibou Yaba. Tali, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Di la sant, di la gërëm, di wax ni bërki démb bañ la invité ci plateau yi au niveau de la télévision de Dakar, déglu naa la wax bu rafet bi nga wax jëmale ko ci communauté bi pour ñëpp am jàmm. Bu ma nuyoo ñëpp ba pare, maa ngi nuyu kilifa diine yi fi teew yëpp, di nuyu Serigne Amar Diagne, sama xarit, sama sëriñ, di nuyu monsieur le ministre, monsieur Mboup, maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la yóbbante nuyoo ci président de la République. Sëñ bi, Yàlla def na fii bañ jàppante ba léegi musuma rate bis bu dul bis bet, damay bàyyi ba guddi ma raam ndànk ñëw ñu waxtaan ba mini ma dellu. Li fi nekk nag man xam naa ko, may ñaan suma mbokk yi, xam naa ni yéen a ma gën a xam kër gi, yéen a ma gën a xam li fi nekk, mais gën leen a ñëw tàllal ko seen loxo. Man de bi ma ko tàllalee samay loxo ba léegi jàmm ak salaam laay am. Président Macky Sall bi ma ko fi indee ca jamono ja muy ut, lépp loo ko waxoon président gis na ko. May ñaan président gën taxaw ci sa wet. Ànd naa ak président Chine, def ak président 8 jours, ma fàttali ko sa digganteeg yow. Ma ne ko nag Runde sa dëkk la te bañ fay dem metti na. Ah, mu daan may jox oto ni ma bu ma ñëwee naa la ko jox, waaye damaa bëgg, monsieur le ministre, oto boobu ñu renouveler ko, 4x4 laa bëgg bu bees tàq, ñu andil ko sëñ bi. Déedéet, dama ni oto boobu màgget na léegi, dama bëgg monsieur le président de la République jox ko 4x4 bu bees pour mu di ko doxee, ndax communauté bi la koy defal. Ngeen àggale loolu. Di wax ni ci CDD bi lépp luñ ci waxoon, ñu waxoon ni conseil départemental na ci taxaw, ñun taxaw nañ ci, indi nañ fi juróomi camion ndox, ñuy def rotation, indi fi juróom ñeenti bâche yoo xam ne bu ñu ñëwee dañ koy sotti ci bâche yi pour ndox bañ a manqué di dem di ñëw. Kon loolu def nañ ko, nga boole ñoo ak chef de village ci loxoom it lañ ko teg. Di wax ni sëñ bi kontaan nañu bu baax a baax a baax, di wax ñu ñaanal président. Li tax mën nañ ko ñaanal, bi may jógee Louga di ñëw, maa ngi jaar tali boo xam ni def naa ne bu sottee désenclavement dina jeex fi, te tali boobu mi ngi jugee Daara di ñëw, muy 34 milliards président def ko ci gox bi. Boo masaan dem Touba, route bi gis nga ni meloon, léegi da ngay ñëw ba Ndoyeen, da ngay dem ba yegg. Li mu fi def bari na. Réew mi nag dafa xaw a yàqu ci ay nit yi jóg nar a taal réew mi, wax yu ñaaw, saaga suñu kilifa diine yi, di wax lu noonu, te réew kenn du ko jotee noonu. May ñaan ñu gën a ñaanal président kii nag. Ah, bis bu nu sàggane, bis bu nu sàggane ba président Macky Sall rëccuñu, daañu dóor suñu loxo ci ëkk ñun ñëpp. Je pèse bien mes mots. Sëriñ bi, du ñu fàtte dëkk bi, lépp loo xamante ne yëkkati nga ko ci dëkk bi, ñun fekk si nañ la ci, te daañu continuer di la ci fekk si. Bi ñu waxee jigéen ñi, andi nañ leen seeni machine, te daañu continuer jàppale la, jàppale monsieur le maire ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def fii ci Guet Ardo. Kon nag sëñ bi, maa ngi lay sant, di la gërëm, di wax ni kontaan nañu fekkewaat bis bi, kontaan nañu baax a baax a baax. Jërëjëf mbooloo mi, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp.
Ay kilifa, le président Mbéri Sylla, wax naa ko sànq, muy jàmbaar faak tëdd boo xamante ne yàgg na di jàppale son excellence le président Macky Sall, ñu ràññee ko, xam ko, di jaar ci moom, di nuyu kilifa yépp yi ca Louga, ju ci Kébémer, dëkk bu tedd boobu, di nuyu monsieur le maire, monsieur le maire même de Guet Ardo, monsieur Talibouya, je crois maire Ndoyeen aussi, dégg naa mu ngi fi, ñu koy nuyu, di leen gërëm ci wax yu tedd yi, ci taxawaay yi, di nuyu également sa njaboot, sang bi, imaam yi fi teew tey. Boo dawalee sa bët ci tànt bi, ay imaam rek fi nekk, ay kilifa diina rek fi nekk. Di nuyu également suñu mbokk, suñu xarit El Hadj Mamadou Mbaye.
Maa ngi lay nuyu, di la sant, man ak délégation bi nga xam ne ñoo ànd. Lim bi duma si dellu si parce que monsieur le maire wax na ñi nga xam ne ñoo constitué délégation bi.
Ñu ñëw fi nag si ndigalu madame le préfet Ndeye Ngenaar Mbodj, mu yobal ñu fi, ñu taxawal fi monsieur le gouverneur de la région de Louga, taxawal fi aussi monsieur le ministre de l'Intérieur, taxawal fi aussi le président de la République du Sénégal ak daanaka gouvernement Sénégal bépp. Sëñ bi, ñu ngi lay ziyaare, di wax ne aussi nga jot lañu suñu ziyaare njabootu Maam Alpha. Ñi ngi sant Yàlla bu baax nag ñun itam. Foog naa ne bii daje mooy sama deuxième fois ma ñëw fii. Foog naa cérémonie officielle bi ñu fi mujjee woon a def en 2020 ou 2019, man maa amoon opportunité bi ñëw présider ko. Kon ñu sant Yàlla bu wér. Di la ñaanal nag, di wax ne aussi fooy dem si sëriñ, chaque fois di fa ñaan, soo àggee war nga ñaanal sëriñ bi mu gudd fan te am wér-gu-yaram, ndax boo ñëwee mu lay ñaanal. Sëriñ bi, ñu ngi lay ñaanal fan bu gudd ak wér-gu-yaram. Di wax nag, dañ fay ñëw indi siyaara, indi aussi fettali kóllëre diggante yow ak suñu kilifa muy le président de la République du Sénégal. Ñëw nañ fi, ñëwaat fi, kàddu bi benn la, yéen ñaar ay kóllëre ngeen. Moo tax buñ toogee fii, danañ sàkku si yow nga ñaanal ko, ñaanal réew mi, ndax soo ñaanee, incha Allah, mën nañ si am yaakaar.
Li des mooy préfet.
Eɗen ɗum duwano.
Ñu ngi koy ñaanal.
Ɗum jetta.
Ñu ngi koy sant.
E wonde liggey he.
Ak maanaam ci ñi mu jàppe ci liggéey bi ak ñi mu ànd ak liggéey bi.
Fof feewi.
Ñëpp nag, chef service yëpp yi ànd ak moom ci liggéey bi.
Gila kanko.
Maanaam li tàmbaleeg moom.
Haa sukkuɓe mum.
Ba ñi topp ci moom.
Haa gouverneur.
Ba ci gouverneur.
Haa ministre de l'Intérieur.
Ak ci ministre de l'Intérieur.
Fof ko ɓe njamirno waɗi.
Ñoom ñëpp li ñu digle woon def nañ ko.
Wallahi fof feewi.
Mu ni nee na daal lépp daal baax na.
Nden noon yo Allah heen.
Mu ni ko ànd ak yéene, yal na leen Yàlla jàppale ci barke Alxuraan.
Eɗen duwano Mbiri Sylla.
Ñu ngi ñaanal nag Mbiri Sylla, président conseil départemental.
Hay so tawino ko enen tan mum.
Mu ni doonte sax nekkoon na moom dong ak moom, ñoom ñaar kese.
Fof ko ɗam ndiyam ɗo ñalɗam ɗo han.
Muy dinañ ko sant, gërëm ko, ñaanal ko ci taxawaayam bu am solo bi nga xam ne mu ngi ko am ci dëkk bi, rawatina amul benn ndox mu manqué ci dëkk bi.
Otooji ene njaha ene ngara.
Mu ni oto yaa ngi dem rek di dikk di indi.
Robinet ɗi hay gooto.
Robinet yi amul benn robinet bu manqué ndox.
Maire ne dari heen darnde.
Maire tim Talibou ya taxaw ci taxawaay bu am solo.
Forage o uddaani.
Mu ni maanaam forage bi tëjul.
Senelec ne ko noon.
Mu ni Senelec dara, maanaam courant coupé wul.
Mi waawa limtude.
Mu ni maanaam moom ci boppam mënul lim chef service yi ak tim ñi nga xam ne ñoom ñoo yore sécurité bi.
Waaye fof mbaɗi ko.
Ñoom ñëpp kenn ku nekk la nga waroon a taxawe, taxaw nga ba taxaw lu ëpp la nga xam ne moom nga waroon.
Nden noon.
Mu ni kon nag.
Eɗen duwanooɓe.
Ñu ngi leen di ñaanal.
Yo Allah reen ɓe.
Yal na leen Yàlla sàmm.
Yo Allah reen ɓe.
Yal na leen Yàlla sàmm.
Yo Allah reen ɓe.
Yal na leen Yàlla sàmm. Yal na leen Yàlla sàmm.